Leen ci saaba yi. Saaba nag, ku naan yow mooy sa nawle, yow sas nañ la. Ku naan saaba mooy sa nawle, naan la Ababacar, Umar, Aliou, ñooñu ñooy say nawle, yow sas nañ. Kon nañ jógaat laxasaayuwaat. Li ñuy jeexale rek mooy li nga xam ne nii firnde la ci liggéey bi ak ki ko nasoon. Kooku tamit fuñ toog war nañ koo ñaanal, ndax ku mën a am mbooloo mu toll nii ñu lay liggéeyal te voyagé woo ba sa passeport fees, wàccoo ci aéroport bu nekk fu ne nga discours fa, loola dañ la ko nasaloon. La ko nasoon mooy Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Ah, nas boobee nocciku, loolu mooy waral toogaay yi. Loola moo waral sëñ Mbacke tabaxoon Taïf loo xam ne nii sëñ Cheikh bu ko njëkk a tabax néeg boo xam ni kër boo xam ne ñëpp danaa jógee fu ne di ko seet si ca jamono. Sëñ Mbacke ñëwaat liggéey fa liggéey boo xam ne nii fu ne ci àdduna nit jógee na fa di ko seet si. Sémbu ko jumaa yoo xam ne nii ku ko gis sa xel lay dem ba Cheikh Moustapha sémbee jumaay Tuuba, ndax ñun dinañu ko woon sàkket ko rek mëneesu ko, waaye moom jumaam jee ba ko sémbee ba mu àgg fa màgg, kenn jàppul woon ne dana toll ko, te kenn mës a dégg mu woote ko ci rajo, kenn mës a gis mu bind nit leetar jox ko, kenn mës a gis mu demandé nañ ma exonéré lii wala nangam nangam. Jumaa joojee suñ borom def tey rakam ju baax jee eggalee ko ko boo fële nit jógee fa di ko seet si, ñu di ko bëgg a ubbi ajuma. Loola sëriñ bi dégg ngeen ni ko wootee, sëriñ bi mi ngi leen ci soññaat ngeen taxaw ci te ànd ci akuk dal, fekke ci liggéey boobee ak jeexital ba, te ñaanal sëriñ bi fa mu tëdd xolam sedd na, ndax maanaam moom taar ci moom la yem, te loolu moo ko sémboon àggale ko ba fa mu àgg, rakam ji ñëw eggaleel ko ko ba lu nit gone gone ak lu mu tuuti tuuti ak loo ñàkk-ñàkk xam-xam ku ko séen la nga cay teg rek mooy kii de rafet. Loola rek la borom bëggoon. Sëriñ bi lu rafet rek lay am, ndax ñoom ñoo mel noonu. Cheikh kenn ku ne ak li la Sëriñ Tuubaa jagleel. Sëñ Modou Moustapha da ko am lu ko Sëriñ Tuubaa jagleel, mooy ak nite, te ci ak nite ci lañ mën a defee lépp. Waaw, ndax nit lu mu mën a am te nitewul du ko kii. Dafa am benn borom xam-xam bu mag da ne am ndékki yomb na, waaye xam ni ñuy ndékkee jafe na. Ah, Cheikh Moustapha nag am na ko, xam na nañ koy defee. Loolu moo war a liggéey yooyu ñu liggéey ko fee, ñu xalaat ko, nas ko, liggéey ko ba mu agsi fii mu agsi. Kon loolu yéen na ngeen sant Yàlla te xam ne booba boobu tey wal dañuy tudd Cheikh Moustapha, di tudd liggéeyu Taïf yooyu, jamono ju nekk di tudd këru sëñ Cheikh ga, di tudd këru sëñ Mbacke ga ak àggale jumaa ji. Mbooloo mi li mu wax, wax ko ci biir, wax ko ci biti, mooy ay waxam. Yéen mag ñi, ñu ngi leen sant bu baax, ndax néewaa na tey nga dem ci kër fekk fa ku ànd ak doomam ak ku sëtam lax saay. Fi mu ne jamono ji ku am doom bi mat a dem ci sëriñ bi rek, da ngay jàpp ay maamam ànd ak baayam ñëwaat laxasaayu di ànd ak moom. Loolu lépp xam li ngeen am la ak nas ba nga xam ne ni sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma nasoon na ko. Loolu rek moo indi lii. Waaye nag nañu rafet njort rek te nekk ci loolee ñu tracé woon. Loola moom buñ ci nekkee amul lu ñuy tiit, amul lu ñuy ragal. Suñu blaat ne woon na ki nekk ci ñal yi daal moo ko jaxal, waaye yoon yi moom boo ci nekkee, boo tëddee, boo doxee, boo dawee, boo raamee, noo mën a def, yow da ngay egg. Te nekk ci yoon yi nag mooy nekk ci lii ñu Sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma rëddaloon. Bu ci nekkee rek moom booy nelaw bu ñu daal da nga yàgg. Ki nekk ci ñal yi daal moo jaaxal. Nekk ci ñal yi nag mooy lu tëgg nga wuy ji, lu riir nga ànd ca, loola mooy nekk ci ñal yi. Ñun ñii nag daayira yii fii yéen a ngi ciy jàpp di dox ni sëriñ bi nase woon ñu di ko doxee. Loolu dina leer ne yéen a ngi ci yoon yi ànd ak sëriñ bii mu ñuy tete. Nga xam ne moom li ñuy dañuy def mooy duñu lim li ñuy def ci lu baax, du ñu wax li ñuy def ci bokk gi, du ñu wax li ñuy def ci réew mi, du ñu wax li ñuy def ci taalibe bi, ndax loolu lépp dafa am leneen lu ñuy nuru. Li ñuy def daal mooy di ko ñaanal, ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi te aaral ñu, ndax suñu xol sedd na buy suñu xol sedd mooy mel na ni mu war a mel. Ni mu war a mel mooy jub, am diine, bëgg say bopp, bëgg sa bopp, téye saw làmmiñ, maandu ci yàqu-yàqu jamono. Loolu mooy jafe, mooy maandu ci yàqu-yàqu jamono, mooy dese sa ngor. Te ñoom ci loolu lañ nekk. Loolu nag mbégte la ci ñun ñii. Ñun ñii tamit nañu góorgóorlu ba buñ mënta mel ne moom it, ñu fexe ba Daaru Xudoos du ñu gis ci lenn loo xam ne ni lu ñuy aaye la, wala lu ñuy tere la, wala lu ñuy sib la, wala lu ñuy xeeb la. Ndax ñoom ñii dëkk ba si Sëriñ Tuubaa ba léegi kenn mës a gis ñu xeeb lu bokk ci.
Kon ñun dongo yi war nañ góorgóorlu bu baax. Dañoo kontaan mu soñoon jotaay bi du jeex, ndax jotaay bi jotaay bu yërmande la, jotaay bu suñu borom barkeel la. Jotaay bi ci kër gi, wax dëgg Yàlla, mbir la maa ko wax léegi, nee na leen du hasard. Kër gi ku gis nañ ko fàggoo woon ba mu dox ba tàbbi ci ay loxoom, ñun ñi ñuy teewaat liggéey bi liggéeyal Cheikh Moustapha, loolu du hasard. Kon sant Yàlla la, Yàlla su Yàlla def ñu dajewaat fi ay déwéni déwén, fekk ko fi di ñëpp yokku. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne dana moo jóge woon sëriñ bi jëm ci mbooloo bi, di sant ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf. Li si des xel moo koy mottali. Léegi kon li ñuy ñaan taalibe yi, ñun ñii ñoo ko mën a wax, ñun taalibe yi, gannaaw ban sante sëñ Xaadim ak Alaaji Njaga Njaay, ndax ñoo dundalaat Daaru Xuddoos fii ci Louga, nañ ko ñemee wax. Kon Jóob, lii mag ñii fi nekk mën na noo wax ci waajuram ya, maamam ya, la nga xam ne dañ fi fanaan ba suba te du jeex. Kon ñun li nu war mooy jëfe, nanu jëfe. Bu nu jëfee, yaakaar naa dana dox. Te fii këru premier xalifu murid yi la, Cheikh Moustapha. Kon ñun war nañ koo fonk buñ bëggee lu baax. Ñun taalibe yi nañ ko gën a fonk. Kon foofu laa si yem. Li ma si yokk rek mooy di yëgle, Cheikh Xaadim wax na ko léegi, jumaay Tayif dañ koy ubbi àjjuma. Njabootam yëpp ak képp ku mu yilif mi ngi ci gannaaw Cheikh Xaadim mii, ñi mu bokkal ndey ak ñi mu bokkal baay ak i doomam ak ko képp ku takk ci moom rek mi ngi ci gannaaw Cheikh Xaadim. Pour wax ko mu gàtt ndax kenn mën koo lim. Kon ñu xam te loolu ñun dañoo wóor. Bis ba mu doon jébbalu fii ci kër Sëñ Xaadim, ñu dem ca këram di ko yëgal, def nu ni 4 at a ngi nii ba ko sëriñ bi joxee ndigal la tàgg woon ak sëñ Mbàkke Soxna Lo nekk Sëñ Xaadim mii. Loolu nag ñun ñuy nekk ci wetam xam nañ ko, ndax li muy jëf ci kër gi wax naa ko sànq. Li tax ñu ni bu Daaru Xuddoos dundaatee Louga, Sëñ Xaadim la ak Alaaji Njaga, ñun xam nañ ko, ndax rus na ni lim sax li muy def ci biir kër ak woyof li mu ko àndal lépp kenn mën koo wax. Toogaay bi yàgg na, kon ñu déggee ko noonu. Li am solo nag ci nit moo am dégg. Loolu la ni si doon yokk. Ñu ngi déglu nag Baye Moustapha Wañ, ndax yow kat da ngay sunu njiit la nga xam ni mën ñu laa fay, ndax bu nu nekkee taalibe bu wóor di sawar ci kër sëñ bi, di yow mii ci ñu gën a ñaax ci nga bokk, ndax suñu waajur it noo teel a dem. Kon ñu ngi lay sant la gërëm, di ñaan Yàlla aussi sa fan gën a gudd. Li ngay jëf di Daaru Xudoos gis na ko, ndax ñoom alaaj mayaa ñëpp du ma lim, ndax boo limee da ngay daal di am problème. Kon toogaay bi yàgg na, te ku ne xam ne sëñ bi amul jot. Kon ñu def ñaan, ngeen tàllal loxo yi tey wax amin, boole si ñaanaa leen sëriñ bi. Waaw, alaaj Moustapha day tàllal na ma loxo bi ma wuyu. Amin, amin, amin.
Sëñ Bamba woote na madhab li tilaawataha Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da caa mer, Mustafa mer ca mook saabaam ya Yàllaaw. Seyduna Muhammad su daa bég da daa bég ci mbir moo xam ni Yàlla da caa bég, Mustafa bég ca mook saabaam ya Yàllaaw. Su dee gërëm day gërëm koo xam ni Yàlla da koo gërëm, mu xëy koo gërëm moo gaa ya Yàllaaw. Te ku mu dajeel faw moo la njëkk nu si bu wér, day saafu ante ka jamante ka Yàlla. Faw moo la njëkk nu si bu wér bu wér, day saafu ante ka